Baol TV, Lamb Diaspora ak Sénégal Diaspora. Naat Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di baalu ñëpp ak ci weeru koor bii ñu nekk, di baal ñëpp ak, di ñaan lépp luñ ci war Yàlla nañu ko suñu borom nangu, lépp luñ ci ñaan Yàlla nañu ko suñu borom nangu. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen àjjana. Ñi nga xamante ne ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen fa Yàlla génnee ba jël siwaat suñu biir. Mbokk yi, ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee. Nee na leen fépp champion nekk rek dinañ fa dugg, génnee ko, waxtaan ak moom. Waaye mbokk yi, tey dañoo dugg ci gox bi nga xamante ni yaakaar naa ni kenn du ko tudd te doo tudd làmb, muy Géejawaay. Waaye bañ fi jël dugg see, dañoo ñëw jël si ci xale yi kenn koo xam ne macha Allah dafa marqué empreinte am ci làmb, def ci làmb loo xam ni yaakaar naa ni làmb reconnaître na ko. Ndax yaakaar naa ku def 12 combats, am 9 victoire, 3 défaites, kooku ndaanaan la. Ndax yaakaar naa ku daan Bébé Diène, daan ki nga xamante ni mooy Boy Malika, daan Brise de Mer, kooku kenn dootu ko laajte ci làmb. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom. Waaye mbokk yi, duñ def lu dul jox ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Thiandoum 2, nuyu nañ la, siyaar la.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla ju Seydina Muhammad, ñu sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Géejawaay yëpp, di leen bëgg, di leen ziar bu baax, di nuyu képp ki bëgg Thiandoum rek, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di la ziar. Ah, waa Baol TV ñu ngi leen ziar bu baax a baax, di ziar waa Sénégal Diaspora TV ak Sénégal Diaspora, ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, di leen sa wàcc waay, di bëgg képp ki bëgg Thiandoum rek, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di bëgg sama gaay yëpp.
Macha Allah. Thiandoum 2, ñu ngi ci koor gi, mbër ak koor.
Waaw, mbër ak koor amul koor nekkul ak mbër, nekkul koor gi, ñu naan nit ñi ak koor gi. Ndax koor Yàlla moo ko sàkk
Mais ñu bëri dañoo ne mbër yi moom farataaluñ ko.
Waaw, mais parce que ñun Sénégal ñëpp ñun dañoo doomu nijaay doom baaji noonu, moo tax rek moo tax ñaan mbëri ñun ay mbëri, ñun ay nit lañu, ay jullit lañu, te Yàlla dafa sàkk koor, dañoo war di woor. Sama tamit taalibe la, man dama jaar ci ndongo daara. Lu mu dee de xam naa tuuti, xam naa lu Yàlla wax ci koor. Kon tamit yaakaar naa dinaa sàgge na leen ba mooy koor, di baal àq ñëpp nag, di baal àq ñëpp te di leen baalu àq suñu mbokk jullit yeeg suñu mbokk catholique yëpp, fekk ñëpp Yàlla dafa def ñu nekkoon ci koor. Wax dëgg Yàlla, koor affaire boobu loo xam ne nii la lu Yàlla sàkk la, fas dañ ko war a def, ndax musulman day woor, catholique day woor, kon wareef dañ ko war a def. Xanaa ñu mbër ay nit kon wala bëgguñ tiyaaba.
Mais ñu nekk ci koor, nan ngeen di tëralee seen programme entraînement yi? Heure bi ngeen daan entraîné ngeen di entraîné wala ngeen koy changé?
Waaw, mais xam nga ñëpp bokku yem. Kii moom ku ne yaa xool li la sant may, ku ne ak yaa xool sa ni ko bëggee daal. Man de franchement parler, koor gi mu commencé ba léegi 7 heures la entraîné, 7 heures 7 heures dem ma dem géej, dem physique, liggéey lu yam, ñibbi si ma ñëwee ndogu ba benn heure bi ma dem laal tuuti poli épaule, affaire yooyu lu tay ndaw, ñëw toog jàpp sama ñaamur. Réveil musculaire la ñuy liggéey ci koor gi, waaw.
Ñu ñëw fi ñu la fekk nii ci salle bi la ngay entraîné chaque jour, nii nga koy jàppoo, saa bu ndogoo pare salle bi ngay ñëw wane sa bopp.
Waaw, mais xëy lañ dañoo yónni te yàkkamte ñu, kon taxawaalu waruñu. C'est am si lu ñu jugee tamit, c'est war nañu woon suñu supporter wan waa Sénégal la ñun li ñu jugee métti nañu trop trop trop. Kon war nañu was ak def fula def fayda ba buñ dugaatee ci géew bi arrondissement, bu ñu fa dugaatee ñëpp xam ne kii ci li mu jugoon métti na ko trop, mu am changement bu baax.
Thiandoum 2, su ma la doon laaj tey kan mooy Thiandoum 2, lan nga may wax? Thiandoum 2 enfance am ci lan la dooree, ci lan la nekkoon?
Waa di nuyu waa Kaolack bu baax, di leen nuyu waa baax, di leen ziar sama waa Ndar, rawat na waa Ndar gu ndaw. Di nuyu sama DG Pape Demba Bitèye, directeur Sénélec, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak madame Bitèye ak Moustapha Ndiaye, ñu leen nuyu bu baax parce que jàpp nañ ci combat bu baax. Combat bi passé ñoom may xaalis ma kenn mu sama jàppale ma, di leen sant bu baax a baax. Lat Diop borom géej waaye ñu ngi koy sant bu baax, di ko bégee.
Mais enfance su Thiandoum?
Waaw, mais xam nga fecc liir bu neexee ndajaatee ca wagee, parce que am na ñoo xam ne tey bu ñu jugee tey ñu jóg, ñoo ñu jàppale ci koom-koom, ci xalaat, ci lépp. Kon tey dafa yu mel ni dafa baax tey ñi leen fàttaliku, di leen nemmeeku, ndax ku def lu baax dañ ko war di ko wax. Waaw, mais di bëgg tamit ñi may ànd ñu ma sotti musique ñëpp, sama gars yëpp, staff bi yëpp, bëgg waa Mboro, waa
Daaru. Kon bu ñuy tëj doo gërëm?
Ma ne xanaa dégg ma la wax.
Non, ñi la jàppale boo leen bëggee gërëm ci biir émission bi tam, émission bi mooy loolu. Mais enfance Thiandoum.
Waaw, baax na. Waaw, baa ma nuyu ñaar rek léegi ñu ko dina ci en face bi. Di nuyu waa Fatick yëpp yëpp yëpp, rawat na waa Ndiaye Ndiaye, di nuyu tund Saloum bi yëpp, di nuyu sama mbokk Jolof Jolof yëpp. Waaw, ma xam nga Thiandoum benn ndaw la boo xam ne dafa bokk ci famille boo xam ne nii ñëpp famille alxuraan lañ xam. Yàlla def ñu judd ci daara, màgg xam-xamee, nekk ci daara, continuer di jàng ba Yàlla def tey ñu dem ba nekk magam jëm masoor. Wax dëgg Yàlla jàng nañ alxuraan, nekk taalibe, yore pot yelwaan, def nañ lépp. Waaw, ba Yàlla def daal ñu bàyyi jàng, jàng métier menuisier, ba Yàlla natt ñu nekk ci làmb.
Ngeen nekk ci làmb. Waaw. Ndongo daara nga woon, doon jàng alxuraan. Thiandoum wàcc na wala wàcc?
Wax dëgg Yàlla, macha Allah de, nga xam naa ne ñëwuma kenn si li ma jàng de moom. Waaw.
Mais ndongo daara bu nekk mbër tam loolu jafe na de, jàng ba wàcc ñëw nekk mbër. Thiandoum lan moo ko dugal ci làmb?
Gris 2 magam Bombardier, kii nu tudd Gris Bordeaux. Làmb ji mbër yi mos a part yëpp ay kii la ñu, ay taalibe la ñu woon. Parce que xam nga tey li ma tey année yi ma paas ci daara ak jàng ci, su ma ko paasoon ci école jamono am naa sama diplôme nekk ci leneen.
Parce que tey làmb daara moo nekk xam ne boo ci jugee tey, bu la Yàlla suturaal tey, boo nekkul imam wala sëriñ sa wala yenn wala amoo yenn moyen, bu la Yàlla suturaal rek, par force da ngay dem nekk leneen. Parce que li tax nga koy nekk mooy bi ngay pare jàng, day fekk jàng métier weesu. Te tamit yëfi daara dafa nekk yëfi bango, yëfi grillé la. Soo ci jugee rek, boo ñëwee pour nga ñeme lu métti, ñeme lu xat, loolu rek la. Sa làmb tamit defuñ ko bu dara, Yàlla moo nett ñu nekk ci. Tamit ñu bëgg tere suñu waajur rek.
Thiandoum, la moo ko dugal ci làmb? La moo tax mu bëgg làmb? Da daan mbapat, la moo dugal Thiandoum ci làmb?
Waaw, man maa ngi fàttaliku jamono 2005 bi ñu gën a nekk ci tànk nii, boobu maa ngi jàng Alxuraan, nekk daara ji, nekk sant suuf gaa fi di jàng. Doon nañ dem école Balla Gaye, centre entraînement école yi Balla Gaye. Man mos naa ñëw sax di bëreeg booy fi, booy ndaw yëpp ma leen daan. Père, waaw, fii école 16, école Balla Gaye. Père Balla Gaye nañu fii taalibe kaay, mu ne ma takkal ngeen mu nekk, ma ne ko du ma mbër. Mu ne ma takkal ngeen nga doon mbër, ma ne ko du ma mbër, ñaanu ma Yàlla doon mbër, Yàlla ma doon mbër. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Par Yàlla benn jour ma ñëw, ma sama noppi xase, ma jël benn alma di xase, mu ne ma nii dawal takk jabar, ma ne ko man laay doy jabar, may xale bu ndaw. Mu ne ma yow mën nga mbër, solo sama daal, ma sol daal ëpp ma tuddi, mu ne ma yow mën nga mbër, ma takk ngeem. Ma ne ko non non. Mu ne ma yàgg yàgg da ngay doon mbër, ndax mën nga mbër. Yàlla def ñi dem jëm au fur et à mesure, ma bàyyi jàng, ñëw commencé liggéey menuisier. Événement Tabaski jot, des une semaine, fekk ma doon ñëw géej di bëree. Léegi am ku doon tëgg mbapat, ma dégg muy tëgg mbapat, ma ne ko tëggal, mu ne ma kaama fay la, mu fay ma 3000, mu ne ma naa la fay 3000, ma dem bëree ko, dem Yàlla def ma daan, fekk Tabaski mi une semaine.
Fekk yaa ngi waajal Tabaski.
Waaw, fekk maa ngi wote war dem Kaolack, sama yaay uma paas 3000 yi ma jox, ma dem daan 3000 caa dem Kaolack paas dem julli ci Tabaski. C'est la jógee nag ñëw, gars yi naan ma mbër mbër mbër, may xeex ak ñoom di bañ ak ñoom, au fur et à mesure may dem ba nekk mbër daal.
Loolu daal ci loolu la Thiandoum jógee na man mii kat war naa mën a nekk mbër. Sa premier combat arène ban année la?
Mon premier combat arène mi ngi nekk combat Wuli 2 Ndiaye Malick Sadio Ngor, Assane Ndiaye moo ko tëggoon.
Assane Ndiaye.
Su ma juum mi ngi nekk ay 2015 2016 côté yooyu daal ah.
Nga ñëw am ndam.
Waaw, ma ñëw bëre Hercule benn barak. Yàlla def ma may man avant may dugg ci arène, man dama nekk ci tournoi di bëre di bëre, Yàlla sowaan may daan rek combat nommé benn la, benn defet laa ci mos a am. Année bi ma am defet ci laa bëri arène.
Thiandoum daan na dem ci àll bi di ko ñàkkanteeg gars
Ba ni may wax, sama combat passé mujj dem naa ba Ndangaan Sàmm, dem bëre naa Diofior, bëre naa Fimela, bëre naa Gandiaye, sama combat passé rek bi mu jeexee. Man damay bëree dem fépp, waaw.
Mais Thiandoum 2, Thiandoum 2 ak arène, arène ak mbapat, ban moo gën a yomb ak ban moo gën a neex?
Ñaar yëpp a neex. Xam nga dañ ne métier na mokk, su mokkee rek jëriñ la. Métier bu mokkee rek jëriñ la. Te Yàlla def na bu doonte mokkul sax, wax dëgg Yàlla yaakaar nañ daal, ah, am na lu ñu ci xam daal loo xam ne ni wax dëgg Yàlla xeebuñ ko bu baax, bëgg nañ si bëri na suñu morom ñu ko bëgg, mënuñ ko am. Wax Yàlla def na wax dëgg Yàlla dugg nañ ci arène bi, Yàlla suturaal ñu, wax dëgg Yàlla ñu am départ bu baax daal. Ba ni ma waxee yow nii, wax dëgg Yàlla sant Yàlla ndax amul suñu benn morom bu ñu gën a palmarès, du jàmbaar rek, dimbal suñu borom rek la.
Macha Allah, ndax wax naa ko léegi ci samay biir wax, 12 combats 9 victoire, loolu como du ko def. Nga def 12 combats 9 victoire, daan Bébé Diène, daan Brise de Mer, daan ay Boy Malika, ñu bëree bëri nga daan leen.
Pape Robo, Boy Jolof.
Pape Robo, Boy Jolof. Mais Thiandoum 2 ñu gis dernière sortie mi ni Thiandoum di ñëwee, jafe-jafe yi.
Waaw, mais xam nga fekkoon nit ku yaay may sa bopp, yaakaar naa ne doo manqué dara. Sa ku du may sa bopp, lu ñu la may da ngay jël. Yàlla moo ñu doon namu ñii dem tey dajeeg yeneen mbër, ay doomu jaamu ji leen daan. Tey bu ñu ñëwee tamit tegale jàmba neuf victoire, tey ñëw tegale deux défaites yoo xam ne nii suñ ja suñ yambare, suñ yaafu, suñ ñàkk entraînement. Bu dee entraînement, combat yi mu daanu laa gën a entraîné, ci dee ñaan ci laa gën a ñaanlu, bu dee bëgg mu laa gën a bëgg. Waaye nag jaam pexe Yàlla dogal, loolu la Yàlla namu. Dañ ko sant Yàlla nag, xam ne dañ daa daan muy neex, bu ñàkkee dem dañ sant, xam ne ay jullit lañ. Sa Yàlla képp ku mu teg natt du nattu sax, peut-être lu Yàlla natt la si ñun, mu nekk lu xam ne benn affaire boo xam ne nii lu ñu fànqal yoon la rek. Ñaata mbëri mag a fi nekk yi fekk ay millions, suñu victoire yi moom amul ko, loolu sant Yàlla la.
Nga ñëw Caatu Boston daan la, ñu ne déet, ñu joxati la ki nga xamante ni mooy Saa Bokkal, Saa Bokkal daan la. Ñaari combat yooyu nga ñàkk, nee nga du sa yaafuus, li nga daan def nga doon def. Mais ñooñ noonu ba nga jàppante ak ñoom, lan nga gis ñoom? Dooleel la ëpp, dan laa dàq bëre, lan la?
Waaw, mais xam nga tey làmb bépp mbër bu jël sa avance rek am na yaakaar mën na laa daan. Am na xam-xam boobu noonu, dina am doole ji, dina am lépp. Xam nga tey ñi ma daan, boo xool bi ma leen jël sax, wallahi la bu dee làmb rek moo tax ñu wax waru ma leen jël. Parce que tànn dama ñëw départ am yoon bu neex, macha Allah, ba léegi naqariwul sax. Mbër mu ne caanam nga bañ, mbër mu ne caanam nga bañ. Fii bëri fa mbër yi lapp lapp yëpp jox leen sama avance ñi bañ.
Nii nii.
Tey wallahi asim wala xam la moo tax ma jël ñi ña bañ a année balance moo tax ma jël leen. Te tamit ba ma ko jëlee ma ñëw ñàkk ji, sant Yàlla la. Ba ni may waxee yow dañ may proposé comme am na mbër yoo xam ne ma jël.
Nii nii nii.
Waaye yow.
Thiandoum, su ma yaa ngi dégganteeg promoteur ba nga jugee sa digganteeg Saa Bokkal, gars yi ñu ngi lay woo di la proposer ay combat.
Waaw, déggante naa, déggante naa ñaar ñu ma déggante wax ak ñoom. Waaye nag fi ñu toll nii man maa leen waxoon ñu may ma tuuti ba après koor incha Allah.
Nan la may? Parce que adversaire yi ñu lay wax moo la arrangé wul, wala date yi la arrangé wul, wala cachet bi?
Xam nga doomu aadama, waxuma sax làmb, soo tegoo ci benn yoon dem ba xamutoo foo jëm, da ngay retourné waat xoolaat yoon bi ngay war jaar pour doo ko dem. Loolu rek la woon ko dara, waaw.
Jóge nga ci sa bokkal Thiandoum 2 instant ñeneen ay potentiel adversaire. Thiandoum ñan la war a bëree jamono ji?
Man de, xam nga man tey adversaire bi nangu ma jël, kon tey boo toogee fi ji laaj tamit duñ la jël, parce que lan mooy problème bi? Mooy làmb bëgguñ lu métti, lu nooy lañ bëgg, lu yolam. Sa fii lu nooy amul ci lii baax la, amul ruq bu sedd. Man maa ngi daal képp ku ma làmb boole rek ma war a bëre ak moom, sami sama adversaire rek pare naa pour bëre ak moom. Parce que tamit dëgg la vérité, tey mënu ma ñafe sama laaya ba toll benn niveau bi tamit ku ñëw rek ma jël, ku ñëw ma jël. Non, non, dama toll ci moment boo xam ne dama war a suivre son plan de carrière quoi. Nekkatul n'importe qui ne ma jël la, non.
Mais gars yi di wax sa digganteeg Boy Sey 2, loo leen di wax? Thiandoum 2, Boy Sey 2. Ne 2 numéro 2.
Waaw, mais lépp làmb la rek. Lépp làmb la. Xam nga man moom làmb du yàqoo ci man. Képp ku làmb boole rek, bu ñu waxee sama staff, wax sama manager, ñu waxtaan rek, pare naa quoi.
Bu la seet si woon pour yàgg Talfa?
Bu ñu ma fay lu ko jar ma jël ko, ndax dama koy may sens.
Da ngay may Talfa sax.
Suñu ma fay lu ko jar ma jël ko, ndax Talfa 4 combats la am, xamatu ay combat am bëriwul.
Mais daanoogul.
Waaw, mais du question daanoogul, calcul ay victoire ak ñi ma daan ak ñi ma daan ñoo tolloo niveau. Tey fi ma toll ci làmb, fa toll ci làmb, ma toll fi mu toll, du ma nangoo jël, dëgg la vérité.
Mais buñ la seet si woon fay la lu ko
Su ma fay lu ko jar ma jël ko, ndax damay liggéey.
Macha Allah. Mais ñu ñëw ci tur bi. Thiandoum bi. Lan la moo tax nga tuddee sa bopp Thiandoum?
Waaw, sama benn grand El Hadj moo ma tuddee woon Malick Thiandoum.
Malick Thiandoum reporter.
Waaw, la ma tuddee woon, parce que boobu jamono maa ngi bëri mbapat gi daan, macha Allah, ma bëri tudd Elkaana. Mu ñëw xaw ma ne ma da ngaa waaw kaay ma tudd la sama benn xarit, sama wëllëre Malick Thiandoum. Sa gëm naa ne boo ko tuddee tur boobu dina baax, macha Allah, sa mbokk taalibe Seex la, affaire yooyu. Tamit ñu nangu ko trop, wax dëgg Yàlla. Ba demee sama ni sax dañoo bañoon, man ma planté wu na dama koy def. Parce que Malick Thiandoum tamit wax dëgg Yàlla référence la quoi. Mu ñëw wax ko sama entraîneur Père Ndiaga Sarr, yal na ko Yàlla yërëm, ak Alxuraan karim ak Père Baydi, yal na Yàlla yërëm si yéexe leen. Mu ñëw wax ak moom, moom Malick Thiandoum présenté ma lépp, ñu ne waaw, par Yàlla def mu yóbbu Assane Ndiaye, Assane Ndiaye jox ma combat ren. Ma tuddee ko sama bopp tamit, rëccu ma tax ma tuddee ko sama bopp, na jig na ma trop. Waaye nag wax dëgg Yàlla muy papa ak doom. Wax dëgg Yàlla mu ne papa ak doom. Yoon bi nag yàgg na, parce que lamb boo xoolee ba ma dalee bëre ba léegi am loo xam ne manqué nañ ko tuuti, donte am na ay ndimbal, am loo xam ne manqué nañ ko.
Mais sa digganteeg moom, yéen ñaar yéen a ngi déggante, yéen a ngi wootante téléphone?
Waaw, ñu ngi déggante, ñu ngi déggante, pas tellement quoi, ñu ngi déggante. Wax dëgg Yàlla dem naa këram, ma ne dañ may téye comme doom juñ jur, wax dëgg Yàlla. Waaye nag su ma sañoon tamit mu teg ñu loxo, jàppale ñu trop, parce que il est temps, jot na quoi. Parce que tamit lamb moyen dafa laaj moyen. Te combat day toll foo xam ne day métti trop, day toll foo xam ne day métti lool lool lool, te joo gis kenn. Te tamit jàpp nañu wax dëgg Yàlla war nañu mën a gëstu, jàppale ñu tuuti na, il est temps, jot na quoi. Père, sa doom moo la yow, il est temps, jot na nga taxaw lañu, ndax jàmbaar amul, ku ñu dimbale moo am, kon teg ñu loxo ñu dem, waaw.
Su ma la déggee daal mooy seen diggante yéen ñaar, tuddee nga ko sa bopp, mais jàppale bi mu la war a jàppale des na.
Waaw, mais c'est normal, xam nga ku ne ku mel ne Malick Thiandoum, waxuma sax mu jàppale, parce que bi ñu ko tuddee si bopp, tuddee ñu ko pour mu jàppale ñu. Dañ ko tuddee si bopp Yàlla tax. Waaye tamit il est temps tamit mu gëstu ñu, parce que gëstu gi mooy lan? Dama la waxoon léegi, jàmbaar amul, ku ñu dimbale moo am. Tey moom donte ñaat nit la xam yoo xam ne ñu ngi dëkk géej, waaye xam ne ay politiciens jàppale wuñ ñu. Tey te ñëpp xam ne ay wëla réer nañ tey, comme ci wax tey mën nañu mën a jàppale. Mu ñu taxaw jàppale, parce que dañu toll foo xam ne problème moyen dañ handicap ci làmb lu bëri daal. Waaw, sax bëgg nañ mu taxaw ñu foofu trop daal.
Ayca Thiandoum, tey su ma la doon laaj, su amee dara loo xam ni yaa ngi koy rëcc ci làmb, lan la? Loo xam ni dalay naqari ci làmb?
Noonu làmb dara rëccu ma ci dara, dara naqaru moom, parce que ndaw laa luy dem eggagul. Kon amaguma ci naqar, amaguma ci bànneex, amaguma ci naqar, amaguma ci bànneex.
Ban ndam moo la gën a neex sa ndam yi?
Yëpp a neex, ndam du tuuti, yëpp a neex.
Ban defet la gën a metti?
Defet kay benn neexul, yëpp a metti.
Mais am na boo xam ne bañ la daane moom yoon bi sori na lool ci yow, bal la ci?
Waaw, su doon am man Ndiaga Thiam lay doon, parce que damaa entraîné ba sonn. Contact ak ñoom Fils de Balla def lépp, ñoom bay din ñëw, ñu Eumeu Sène Junior ñëpp ñëw taxaw. Xeexuma, bëréewu ma, daanu. Mënoo am bu doon defee am na bu ma métti, bu ma gën a métti, waaye defee na moom yëpp a métti moom.
Ndeysaan. Ayca léegi Thiandoum, su ma doon laaj CNG bi ni muy doxee, arrangé na Thiandoum, wàññi nañu temps bi, butéel yi, règlement CNG bi noo ko gisee?
Waaw, règlement CNG man nu ma ko gisee lu dul xam nga tey ñun ñoo am ay kilifa, am ay njiit. Man sama wax eggul fenn, sama wax reyul ginaar. Am na ñoo xam ne am nañ ay kilifa ci làmb, am président, am lépp. Man bokk naa ci lutteur en activité yi, kii bokk naa association bi. Am nañ Gris Bordeaux mu ñu waxal, am Balla Gaye, am Modou Lo, am keneen ak keneen. Tey jàpp naa ne tey lii feebar làmb ñoom ñoo ko war a ñaxtu, pas pour ñun. Parce que ñun ay ndaw la si làmb lot na tudd loolu noonu. Waaw, ñoom ñoo ñu war a, ñoom ñoo suñu bras droit, ñoo suñu njiit, ñoo suñu lépp, ñoom ñoo ñu war a waxal quoi.
Mais temps bi ñu wàññi, d'accord nga ci?
Waaw, mais temps bi pourquoi pas d'accord. Ndaw lu entraîné, entraîné, am combat, liggéey matin midi soir. Wax dëgg Yàlla jàpp naa ne fulla ak fayda boo ko defee ci biir géew benn 5 minutes Wax dëgg Yàlla war ngeen mën a taaxaloo quoi.
Ayca, mais Thiandoum, temps yi nag am na coow loo xam ne lëmb na réew mi, lëmbe na Sénégal, muy sa mbokk mbër. Yaakaar naa duñ fi ñëw ba ñibbi te duñ ci waxtaan ak yow. Ñu gis Ada Fass am combat digganteem ak Zarko le 15 janvier passé, ñu daan ko. Le 17 mu takk soxna, ñu ñëwaat 2 mois ñu ne Ada Fass takk na ñaareel ci carrière mbër, loolu noonu.
Ah waaw, mais xam nga loolu yëg-yëgam la rek. Loolu yëg-yëgam la rek. Wax dëgg Yàlla man loolu moom soxla su ma sañoon ngeen lebal ma quoi, parce que amul ma ci mën a wax. Parce que lu tax lim sentir la quoi, lim yëg la quoi.
Mais coow lim indi biir Fass.
Ah waaw, mais coow li ñun gis nañ coow lépp. Li ci mën a xew daal mooy na waxtaan ay mbokkam rek. Na waxtaan ay mbokkam rek. Parce que tamit jàmbaar amul, kuñ dimbale moo am.
Mais place bi mu nekk, bu fa Thiandoum nekkoon, est-ce que dina xalaat a takk ñaareel heure bi?
Waaw, xam nga gis-gis bokkul. Gis-gis bokkul parce que éducation de base yi bokkuñu. Gis-gis yi bokkuñu, ñëpp bokkuñu. Parce que man dama am ay kilifa. Tey du ma jël combat sax dégg na jël naa combat, déedéet. Du ma jël benn interview ñëw jël interview, non non, damay laaj samay kilifa. Man dama am kilifa, bu ñu ne ma waaw waaw, bu ñu ne ma déet déet. Su ma paree pour takk ñu ne ma déedéet, damay bàyyi. Waaw, parce que te nit boo ko jëlee di wër ko dénk ko sa bopp, te boo xasee ba dénk sa bopp rek jeex na daal. Waroo jox bopp, waroo jox bopp.
Coowal moto yi, ñu ne dañ ko jox ay moto mu teggi booy Fass dem jox ko waa Parcelle.
Ah, loolu ni ko déggee laa ko dégg, amul lu ma ci leer wax dëgg Yàlla, moo tax bëgguma jox dara daal. En tout cas lu ci mën a xew daal mooy supporter daal mooy trésor mbër. Waaw, na waxtaan ay supporter am, jéem a xool nu mu leen boolewaat ñu nekkaat benn. Waaw, loolu daal laa koy yéen wax.
Waat ay supporter
Ndax ndaw la, dafa ndaw la, làmb yaakaar ko trop.
Macha Allah. Tey yaakaar naa ndongo daara lañ toogal, ñu nekk ci biir koor. Tey Thiandoum, ban saar la ñuy jàngal wala ban aaya la ñuy may tey ci weeru koor?
Bu dëgg rek neexee Yàlla. Wax dëgg Yàlla, alxuraan moom Yàlla def na mi ngi sama dënn. Waaye émission bi, wax dëgg Yàlla, du ma tere alxuraan.
Waaw, dooñ may benn saar?
Non non, xam nga alxuraan du pour fo. Alxuraan du pour fo. Alxuraan alxuraan la.
Mais lii du fo.
Déedéet, xam nga tey lan la may problème?
Nit mën na seetaan émission bi, nga jàng fi saar boo xam ne mënu ko woon, mu jaaree fa jàng ko, mën ko, nga am ci tiyaaba.
Déedéet, ustaas yi bëri na fi, kilifa yi bëri na fi, ñëpp di kii. Man am loo xam ni man dama jàpp ne diine diine la quoi, li sport la. Sa lamb moo tax ngeen lamb, moo tax ñi def émission, moo tax ñu xam kon nañ ma laaj ci lamb, pas pour diine. Man ku ma xam-xam ndongo daara la, ndongo daara la, jàng naa macha Allah. Dëgg Yàlla am na ñu xam lu bëree bëri, donte xamuñ lépp, parce que li ku kenn mënut a xam lépp. Waaye wax dëgg Yàlla sama làmmiñ lot na moom, wax dëgg Yàlla may tari alxuraan ci émission lamb wala affaire, déedéet.
Léegi nangoo tari saar?
Non non non.
Mais bu ñuy ndogu am na ñaan bu ñuy ñaan. Lan la ñuy wax bu ñu téyee tàndarma?
Yaa ma gën a xam. Allahumma laa gisul, yaa ma gën a xam.
Mais dama la koo laaj.
Ma ne lii moo yaa ma gën a xam boobu.
Ñi lay seetaan xamuñu ko, wax leen ko.
Koo xamul nga dem ci oustaz mu jàngal la ko. Man ñëw ma pour jàngale man.
Yow loon toogal, wàccee nga kaamil, macha Allah.
Man Kenn du mooy oustaz Thiandoum, kenn mooy imam Thiandoum lañ ma wooyee.
def ci alxuraan loo xam ne mooy loolu.
Thiandoum deux mbër lañ ma woowee.
Thiandoum deux mbër. Mais ñaan bi xam nga ko Thiandoum, may ñu ko rek.
Da xaw ma ko.
Daa mel ni Thiandoum day daw de. Ay ca Thiandoum, yaakaar naa ni émission bi neex na, am na solo. Looy tàggatoo, sa dernier mot lan la?
Non, dernier mot mus Yàlla tere, Yàlla bu nekk non, da ngaa dernier jotaay tey waaw moo koy mukk ci àdduna.
Waaw, sa dernier mot ci émission bi.
Waaw, mais santaat Yàlla, santaat Yàlla bu baax ji nii waa Géejawaay, ndax waa Géejawaay ñoon jàppale, ñoon doole, rawatina ay yi ne Géejawaay yëpp. Di ñaan sa papa Ndiaga Sarr, yal na ko Yàlla yërëm te dugg aljanna fi daw si. Papa monsieur le maire Baydi Seye, kenn du moom, nañ Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm, dugg aljanna fi daw si. Sama yaay Adja Madame Diop bu Mbaaw, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, di ko def wàcc waayam. Suñu yaay la, suñu xarit la, dañuy jàppale ci làmb, dañuy ju conseil, dañuy defal lépp. Wax dëgg Yàlla moom kenn la ci man daal, bëgg na ma, yërëm na ma, yéen na ma. Wax dëgg Yàlla yaay booy dundal dundal ba say may di baawaan, dundal fekk suñu njëriñ. Di nii képp kuy doomu Kaolack rek ñu ngi lay nuyu, képp kuy doomu Saalum Saalum. Encore Pape Demba Bitèye ñu ngi koy nuyuwaat di ko ziyaarat baax a baax, nag kontaan nañu, am nañu mbégte.
Pape Demba Bitèye kenn nga ma koy jox Thiandoum.
Pape Demba Bitèye, ah yow demoon nga fa drapeau ma Kaolack, demoon nga Kaolack kay.
Demoon naa ko wala mais
xam nga kooku toog suñu papa la, suñu lépp la, ñun ay doomu Kaolack lañu. Tey fi mu war def def na fa. Wax dëgg Yàlla taxaw nañu, jàppal nañu, di ko dooleel baax nank ñu sa kanam, ñu sa ginnaaw. Loo bëgg Yàlla na jàmm, si pare pour tous les plans. Di bëgg Lat Diop, Lat Diop ñu ngi koy ziar bu baax a baax, directeur LONASE, parce que jàppal na suñu combat, dooleel nañu. Te budul dara ñu ngi jàppale mbëri Géejawaay yëpp, di jàppale CFC bu Géejawaay, kon amuñ fayam. Suñu yaay Jaari Mbay, suñu président école Ndiaga Sarr, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm moom it ak famille yëpp. Suñu coach Elas, waaye école Ndiaga Sarr yëpp. Di wax Mbaye Diaw am na combat, yàlla na ko Yàlla may ndam. Baar rek rek bi ne école ba, yàlla na ko Yàlla may ndam. Amady Junior, képp ki doomu Géejawaay am combat, ñu ngi lay ñaan yàlla na Yàlla may ndam. Di nuyu suñu waa kër nag, sama nijaay ñu ñëpp, di nuyu képp ku may jàppale, waa Fatick, waa Ndiaye Ndiaye, waa Nangaan Sàmm, waa rawat na daal waa Jaxaaw Siin, waa Mboro, waa Foundiougne, waa Fimela, waa Saloum, waa Diofior, waa Daaru Muxti, Daaru Rahman, waa Touba, waa Tek, waa Ngasam, waa Jolof, Képp ku doomu Jolof yaa moom sëy bi. Waa Gunaas nag. Siyaar ku ma tudd tur rek xamal ne.
Mais Thiandoum buy bëre.
Waaw.
Nit ñi fi ñuy jógee daan lu muy indi stade daf maa jaaxal.
Wallahi azim.
Dañuy ball ci stade bi wala la la.
Waaw, mais xam nga làmb affaire bi yëg-yëg la rek ak gëm-gëm ak jox cër li ngay def. Wallahi lazim, rawat na sama booy koñ bi, maa leen nuyu bu baax a baax. Booy dañuy taw sonn ci man. Waa Jaxaay ñëpp di nuyu, xoolal waa Njaareem en avant. Di nuyu Tafa Ndour nag laa gisal mi mu ko gisalee mu joxal ma ko ñëpp. Fallou may këpp sama doom ndey, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Gaas xale café gi, maa ngi koy nuyu bu baax, moo jege ma. El Hadj.
Soxna si nag.
Soxna sax non, man amaguma soxna. Amaguma soxna. Waaw, mais pourquoi pas, pourquoi pas, loolu mënul ñàkk.
Doo ko gërëm balaa ngay ñibbi mu lay bàyyi.
Non, du question ci maa ngi léewatoo rek, maa ngi léewatoo daal, maa ngi léewatoo.
Macha Allah, am na. Mais waxal ak promoteur yi ñu ñëw. Thiandoum de war na am combat. Amateur yi namm nañ ko.
Waaw, mais il est temps, jot na quoi. Parce que fi ñu toll nii pare nañ quoi. Pare nañ fi ñu toll nii, combat la ñu xaar incha allahu rabi.
Talfa ñëwee baax na.
Képp ku ñu lamb boole ñu war a bëri ak moom.
Boy Sey 2 bu ñëwee.
Képp ku ñu lamb boole ñu war a bëri ak moom, pare nañ pour bëri ak moom.
Koy joxaat. Talfa am na combat.
Waaw, Wuli 2 mi ngi fi.
Wuli 2.
Waaw, wala Tidiane Faye mu ñëw may chance.
Tidiane Faye.
Waaw. Mais Wuli 2 nag damaa ñemewul quoi.
Ayca ayca, am na solo.
Bool bool yi ma bëreeg Bébé Diène ba léegi kenn nangu maa jël. Nañ ma jël même chance boobu.
Wala nga jox Bébé Diène revanche.
Non, sant ba staff bi na waaw bu ñu ne déet déet. Waaw.
Am na solo.
Waa Casamance maa leen nuyu bu baax a baax di la ziar.
Ayca.
Waa Saloum gi yëpp di nuyu sama copain, sama doom de Abu, di ko ziar bu baax a baax ak famille yëpp.
Macha Allah, am na solo. Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen tey li leen indiloon seen émission lamb ñu nag mbër yi, nee na leen ñu nag ñoom a far.
Waaw, mais sama waa groupe. Non, sama waa groupe.
Ban
groupe? Groupe ke xam nañ bu baax a baax ba am na ñuy ree, xam nañ li ma bëgg a wax bu baax. Groupe yëpp yu ma bokk yëpp. Maa leen nuyu di leen ziar. Rawat na 100% Thiandoum bi ak fan si club Thiandoum bi.
Sali Diallo dañ ko tuddee drapeau 4 jours après Korité.
Non, ko defeyante la, waxuma ak moom.
Sali Diallo.
Defeyante la, waxuma ak moom, boole ma ko ci.
Ayca, am na solo.
Na ko nag drapeau incha Allah dina ñëw Bambey bu neexee Yàlla. Waa groupe BMW bi nag maa ngi nuyu képp ku nekk, ñëpp ku ne ci groupe bi rek teg baaraam rek nuyu naa la.
Ayca, am na solo. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñeneen leen ñu ne ngeen saa su ne nii lay demee, fépp champion nekk dinañ fa dugg jël ko waxtaan ak moom. May gërëm ñëpp, di gërëm nag Bambo, Bambo la solution, borom golf, Bambo le sorcier, Bambo borom géejuwaay. Bëri na combat yoo xam ne daf ma koy déy, mais dama koy téye rek ba lii am man yaa ma gën a xam. Bambo dundal, Yàlla na sa jàmm yàgg. Di gërëm sëñ àll borom Bambey, borom kan bi, doomu yaayu nabi. Waaye naa ko booleeg nag sama waa ji Baye Mor borom lamb diaspora. Naa la ko centré àll pour ñëpp la, sëñ àll pour ñëpp la, naa ko jox ñëpp incha Allah. Sëñ àll, Yàlla na sa jàmm yàgg, borom Bambey, borom kan bi, naa la ko jox beem yow loolu dara, sama doomu ndey nga. Di gërëm bu baax sëñ Malick Ba borom àll bi, maa ngi koy gërëm. Sëñ Mor borom Malika, maa ngi koy gërëm moom it, naa ko jox. Di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah.